Def gis laa wax de, jamono ji ñu nekk jamonoy preuve la, def gis. Billaahi, lépp lu ma wax ne ci sallallahu ala Muhammad, billaahi, ku ko def gis ko. Waaw, ma koy dogu ci yenente bi, ku ko def gis ko. Moo tax lu ma mën a wax ci yenente bi, def gis la. Waaw, génn waxagun ci lenn nag, wallahi li des moom moo ëpp, moo li des moom moo ëpp. Waaye daal lenn laa leen mën a xamal: 2022 bii, lu waaye di def ci salaatu ala nabi, muy sallallahu ala Muhammad, wallahi bum doy. Waaw, toujours ma wax leen ko, bum doy. Waaye jëlal dog bi, yow mi nekk ci problème, yow mi nekk ci jafe-jafe, jëlal problème bi. Dog bu doy waar bi mooy 312, 312, suba ak ngoon nga koy def. Nga wut ñetti mbuusu gerte xott, nga sarax ko xale yi. Billaahi wallahi, jafe-jafe boo ne Yàlla teggil la ko, looy lijjanti Yàlla jox la ko. 312 nag laa wax, sallallahu ala Muhammad.